Asalaamaaleykum acteur communautaire du Sénégal, maa ngi amaat mbégte di leen sargal, di leen tatagal, di leen massawu. Su may wax acteur communautaire, dama koy tàmbali d'abord si ñi nga xam ne mooy relais yi, bàjjenu gox yi, ASC yi, matron yi, DS doom yi. Ay aw askan boo xam te ne suba ak ngoon ñu ngi xeex lépp luy feebar buy wàlle ak bu dul wàlle ci Sénégal. Mu nekk liggéey boo xam te ne du liggéey bu yomb et mu balay ay gàllankoor, mais lépp loo xam te ne ñoom ñu ngi ko siy def rek, tiyaaba lañ ci sàkku ak ngërëmu borom bi. Moo war a tax tey ñu am mbégte di leen massawu ci at mu bees bi, di leen jaajëfu seen taxawaay, parce que suba ak ngoon yéen a ngi xeex ndeetel yaay ak doom. Jigéen bu war a wasin ngeen gunge ko, xale bu ñu war a ñàkk ngeen jàppale ko, ku am tension ngeen dimbali ko, ku am jabet ngeen waxtaan ak moom, diisoo ak moom, ku néew doole, ku ñàkk, ku am. Suba ak ngoon yéen a ngi bàyyi seen jëkkër yi, seeni jabar, seeni doom, seeni rakka, seeni xarit. Chaque jour, waxtu bu ne, muy guddi muy bëccëg, yéen a ngi jóg di aar askan bi ci ay kàddu, ci ay yërmande, ci gunge, ci cofeel, ci yëg-yëg, di leen waxtaanal li nga xamante ne mooy feebar yi wàlle ak yu dul wàlle. Maanaam tey bu ñu jëlee sibiru bi, li muy rey ci Sénégal bare na, waaye seen taxawaay tax na sibiru wàññeeku ci réew mi. Bu ñu jëlee feebaru sëqët bi, bare na lu mu doon rey ci Sénégal. Taxawaayu acteurs communautaires yi tax na tey lu bare wàññeeku ci ndeete yi wàññeeku ba nit ñi xam exactement lan mooy seen taxawaay, nan la ñuy moytoo yenn xeetu feebar yi. Jigéen ñi xam ne du ñu respecter seen rendez-vous, chaque jour yéen a ngi jóg di saytu, di leen xool, di leen gunge, di leen yóbbu ci bërëbu fajukaay yi. Ñëpp ñoo xam te ne yeneen xeetu feebar yi, muy hémophile, muy tension, muy diabète, chaque jour yéen a ngi taxaw ci booru askan bi. At mu bees mi ñuy ñaan Yàlla jàppale.